Dal leen ak jàmm, ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Dañuy ñëw nag àddu si kàddu yi nga xam ne nag Thiat bu Y'en a marre daal dina koy wax nag jëm si propos yi nga xam ne nag kii di Matar Diop, nekk député APR, yëkkati woon na ko fële sa Assemblée nationale, di wax ka ne nag kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko dañ koo jox ay milliards yoo xam ne moom ko lekk ngir nag bu falo woon président daal di koy jàppale lobby yi nga xam ne nag daal di nañ ko koy jox, ba ñu tuddoon si sax dëkk bii di Touba, ne nag xaalis boobu daal dina fay jot a dugg. Kii di Thiat nag daal dina ñëw def si ay révélation nag, daal di dal bu baax a baax a baax nag si député bii di Matar Diop, di wax ne nag ay waxam sax nag mburoon nuñ ko woon a àggale fii nga xam ne àgg na fa, ndax nag xam nañ ne li mu wax moom nekkul lu yenu maanaa, waruñu woon ko may li nga xam ne nag moo di bës. Moom Thiat nag daal dinay gën a leeralaat mbir mi sax, di wax que ne nag waa Qatar buñ amoon xaalis boo xam ne dañ koy financé ab politicien, dinañ teggi kii di Ousmane Sonko, ndax kat nag duñ fi gis ki nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade di ko financé kii di Ousmane Sonko. Nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Thiat, muy wax que ne nag loolu tamit bu amoon sax nag du ab député moo koy wax, waaye sax seen njiit lii di président Macky Sall mooy def ab conférence daal di wax que ne nag Ousmane Sonko lekk na xaalisu lobby bu nekk fële sa France, ndax bu fekkee ne dossier Adji Sarr ak dossier Mame Mbaye Niang si lan langaamu ba indi mbir mi fii mu toll ni, waxantuma laa nag koo xam ne nag dafa lekk ay milliards yoo xam ne waa bitim réew ñoo ko ko jox.